بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في قرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن.
Cey Sëriñ Tuuba. Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme spécial màggal Touba 18 safar 1445 2023. Ñu di ko màggal tey fii nag nga xamante ci Touba Mbacké, ci bërëb bu sell bi. Di nuyuwaat bu baax, di ko ziar xalifatul am di tarixa muridiya, Sëriñ Touba Sëriñ Muntaxa Mbacké, di ñaan sunu borom guddal fanam, yokk ko, defal tawfeex tey si rek na jaaxa, defal ko saxat daare ni ci barke Sëriñ Touba Xadim Rasul. Mbokk téléspectateurs yi, fi ñu nekk nii nag tey, yaakaar naa ne fépp ci biir gox-goxaat, rawatina sax ci bitim réew, di màggal ko tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ñëw leen ngeen sant le ma sunu borom tabaraka wa taala di 18 safar. Mu mel ni nag bu ñu waxee nag li nga xamante ni rek moo di cant, wax nañ bernde, waaye tamit jàng alquran, xasida yi, ni ko Sëriñ Tuubaa waxoon, ñoo leen ngeen sant le ma sama borom. Ba tax na tey ni jamono ji ñuy wax ak yéen, ñoo ngi fii ci diwaanu Daaru Minam. Tey nag ñoo ngi fii nga xam ne mooy kër Sëriñ Abdou Dia Mbacke, waaye tam bu ñu ko waxee ne Sëriñ Xaadim Mbacke borom baax tabarkàlla, waaye nag ki jëmm joo xamante ni ku yàlla baaxal. Fii nag la ñu nekk nii. Ci kanamee tuuti incha allah équipe Jàmm ji info daañu ànd ak moom ci ay interview. Waaye suba ak léegi boo leen xoolee itam gis ngeen bernde yi nga xamante ni yëkkati na ko di ko jëmale ci taalibe yi, waaye ci ay loxom yu tedd yi. Ñi di ko ñaanal yàlla sunu borom gën koo sàmm, gën ko dolli defal tawfeex. Ci kanamee tuuti fauteuil bii ngeen di gis sunu ginnaaw, daañ ci ànd ak moom ci interview yoo xamante dina ko jëmale ci mbokku taalibe yi, waaye tamit ci bés bii nga xam ne bés bu tedd bi di bésu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokku téléspectateurs yi, Muntaxa di ànd ak yéen ci wàllu micro bi, waaye éclairage bi, caméra bi, nee naa leen jinne caméra bi, caméraman yi saa su ne di Cheikh Omar ci liggéey bu am solo boobu ba léegi ba ñu duggee biir Touba Mbacké. Kon mbokku téléspectateurs yi, ba ci kanam.
سبب خيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون قادما في دومي وأن أكون سافعا لقومي. جوف الفرا للورى مثل المعارم لكن بكن سرمدا وجه المسير يسا. جوف الفرا للورى مثل المحارم لكن بكن سرمدا وجه المسير يسا. فالفرا للورى مثل المحارم لكن بكن سرمدا، لكن بكن سرمدا، لكن بكن سرمدا وجه المصير يسا. جوف الفرا للورى مثل المحارم لكن بكن سرمدا وجه المصير يسا. جوف الفرا للورى مثل المحارم لكل بكل سرمدا وجه المصير يسا. جوف الفرا للورى مثل المغارم على الحبيب ملي عبد الله عبد الله عبد الله سيدنا def leen ni ñu màggal Seydina Muhammad. Salaatu kaafin kafaahum kulla xummaati alal musafai yawmal asri fil kurama. Salaatu saafin safaahum min dasisaati ala lasi fadlahu laa yantahi abadan. Salaatu adin hadahum listiqaamati alal musafai yawmal asri fil kurama. Salaatu saafin safaahum min dasisaati ala lasi fadlahu laa yantahi abadan.
Salaatu waadin hadaahum li siqaamaati.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, ni ma leen ko waxeen sànq rek ci ubbite gi, mu nekk loo xamante ni tam lu jar a bàyyi xel. Ñoo leen ngeen sant le ma suñu borom di Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ni ma leen ko waxee waat rek, ñu ngi ànd ak sëriñ bi di ko santaat bu baax a baax a baax, di Sëriñ Khadim Mbacke borom baax, ñu di ko santaat bu baax a baax, waaye itam ci teewaay gi nga xamante ni ci yëg-yëg bi, dal bi, waaye itam bëgg taalibe yoo lool, ñu di ko ci sant bu baax a baax. Gis nañ bernde yi ci suba ak léegi, taxawaay bi nga xam ne ci kër gi fii nag ci diwaanu Daaru Minam lañ ko fekk si nag. Duñu def lu dul rek yëkkati daal di kàddu gi, daal di mën a am ak moom waxtaan ci bés bi, ci sababu màggal gi, waaye tamit ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne at bu jot macha Allah da koy def, muy yokkute gu mag a mag a mag. Sëriñ bi Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, Jàmm ji Info di la santaat. At gu jot ñu ànd ak yow, waaye saa suñu ñëwee rek gis ci ab yokkute goo xam ni sunu xel day gën a dal, waaye tamit nga fees dell tabarkàll te wane woo ko Mbàkke, waaye itam ni ñu ko waxee itam ci xam-xam gi, te ñi nga xam ne ñu ngi rëg-rëg di jógee fu ne ci jamono ji ñëw di la fekk si. Sang bi, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu Jàmm ji Info, di leen siyaare bu baax, di jiite si nuyoo bi Almuntaqa mi nga xam ne yaa ñu fekk si, di nga xam ne dañ lay wax ne dalal ak jàmm ci màggal gi. Gis nañ yëg gi, gis nañ lépp ak màggal nu mu xatee ngay ñëw seet si ma fii. Maa ngi leen nuyu ak mbokki télé yëpp ak ñi nga ànd ak ñëpp.
Mbàkke, mu mel ni ci subaak léegi, na ma ko waxee léegi rek, muy yokkute goo xam ne at gu jot ñu ngi fiy teg sunu tànk Mbàkke, waaye dañuy gis ni at bu jot dañuy gis yokkute ay jéego, macha Allah. Waaye itam di la wax ni muy moo xam mag ñi, moo xam ndaw ñi, ñëpp dañuy dëgmal ñëw di la wut si. Lan la Mbàkke, bés bi itam nekk loo xam ne itam dinañ dugg ci sababu màggal gi. Ginnaaw loolu, li gën a impressionné mooy dañuy gis ni mag ñee gën a am cofeel ci yow sax, naam ndaw ñi dañu la bëgg, waaye mag ñee gën a amuñu sago ci yow.
Waaw Almuntaxa, loolu de man sama lépp dama ko jox Serigne Touba, te dama jël yëpp jébal ko Serigne Touba, xam ne moo fi Serigne te moo fi ne. Man lu ma waay naxee ci Serigne Touba jaral na ma ko, lu ma waay jaay ci Serigne Touba jaral nga ma ko. Lii nag dafa yàgg ci man. Màggal moom nee naa man mooy sama mbégte, mooy sama lépp. Daanaka boo jotee man damay miraas sama bopp, moo tax bu desee 2 mois damay mbég kontaan ba 2 mois yi jeex, ndax mbégte bi may àndal, ndax Serigne Touba moom dama ko yemalewul dara. Waaw, lu nekk nag mën nga ma koo seere ba mu des ñàkk a bëgg Serigne Touba. Waaw, ba tax na kon damaa cee fees dell, su doon géej la daal ma ne nuuru naa ci moom. Waaw, xam naa looloo tax te nit ñi moom Sëñ Touba mel ne seen xol noo xam ne muy ndaw muy mag, noo xam ne noo jàppee Sëñ Touba dañu jàppee la ko, xam naa kon loolu la.
Muy kàddu goo xam ne itam ñëw leen ngeen sant la ma suñu borom, muy Serigne Touba Xaadim Rasul, ni nga ko waxee. Sant bi muy mel dañuy ñëw tuuti ci sababu màggal gi. Serigne Touba Xaadim Rasul, wax nga ko, bu at bu weer wi teroo rek daanaka amatoo ci sago, lépp rek da ngay miras sa bopp. Sëriñ bi ñëw tuuti ci mbiru maanaam Serigne Touba moom kenn mësu koo xam ba koy xamalee sax, waaye tuuti ci barkeelu ci bësam bi 18 safar. Ana lan ngay waxaat? Ni ma ko waxee, ni ma ko seetloo, mooy at bu jot dañuy gis benn yokkute goo xam ni macha Allah, boo duggee ci kër gi xam ne am na yokkute. Serigne Touba Xaadim Rasul, ñëw leen ngeen sant la mu suñu borom, ba tax na yow ngay miras sa bopp. Amaan na ñoo am na ñoo xam ne xam nañ ko, waaye am na ñoo xam ne ba léegi tey bu ñu la déggee ci kàddu dinañ gën a mën a laxasuwaat, waaye takkaat Pastef.
Waaw, Serigne Touba moom dafa amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am, te loo fi jëfee rek noonu la lay jàppee. Te màgg gi lu waay jëf sa bopp nga ko jëfal. Mi ngi mel ne lu waay julli sa bopp nga ko julli, ba nga dugg sa biir bàmmeel ngay xam la nga doon jëf ci sa àdduna, ndax kenn du la fekk, yow rek yaa fay nekk. Mbirum Sëñ Tuubaa tamit noonu la, ndax Sëñ Tuubaa dafa jeexal ci sëñ boroom, da koo jox lépp, jeexal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tudde moom Xaadimu Rasuul, mbindaanu yonent bi. Te nee na bëggutoon a wàcc mukk, dafa bëggoon a nekk mbindaanu yonent bi ba yomal xiyaam te mu continuer di nekk mbindaanu yonent bi. Mu ne Sëñ Tuubaa, mu ne suñ borom da koo xool xolam, mu gën cee bëgg Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal koy jox maqaama Xaadimu Rasuul. Maqaama Xaadimu Rasuul nag ci moom la tàmbalee, waaye nag ci moom rek lay yem, doo ko déggaat fenn. Liñ naan julli ci géej gi ci Sëñ Tuubaa la tàmbalee, waaye ci moom rek lay yem. Te ba mu koy def def ko woon kimtaan, waxtu wa daa jotoon rek mu bañ a tooñ boroomam, bañ a tooñ moroomam, moo waral mu defe ko, waaye du kimtaan. Kon loolu nag dañ ko koy sante bu baax a baax. Ji Sëñ Tuubaa bu doon àjjana rek wala nu mu yóbbu nit ñi rek mën naa yem fii, kon jërul muy génn. Waaye dafa bëgg àjjana, àjjana mbindeef yi nga xam ne yéefe yi nga xam ne amoon nañ àjjana kër, Sëñ Tuubaa dafa jënd yëpp jox ko mbindeef yi. Waaw, arhamallahu mil xarxin, dafa yërëm mbindeef yëpp, wax suñ borom mu yërëm mbindeef yëpp. Kon kooku amul lenn lu ñuy kiyati, moo waral génnam bi.
Génnam bi nag, bi mu dikkee nag, bégte bi mu dajee ci yoon wi mooy mettit yi ak jaar-jaar yi. Mu xam ne kat suñ borom bala nga koo jege faaw nga jaar ko mettit, mu teg la natt yu tiis. Natt yu tiis yooyu nag mu ngi ko teg, moo waral bi mu ñëwee mu kontaan bég, xam ne suñ borom gërëm na ko, ndax natt yëpp dékk na ko, yëkkati na lislaam, ndax lislaam da ko fekkoon muy jooy, fekkoon na alxuraan ñu suufeel ko, fekkoon na lislaam alxuraan ñu koy gegenoo, ndax mag ñi loolu nañ daan def, dañ naan kaamin ci kaw kaamin, ba tax nañ dañ daan jël seen bopp di ko gegenoo ci ay kaamin. Fonk ñu ko woon, léeg ñu koy teg ci ay mbalit. Moom nag mu jël alxuraan fonk ko, teg ko ca kaw, di jël misk yi gën a neex di ko teg ci kaw lalam bi nga xam ne moom la war a tëdd di ci nelawee, moom muy tëdd ci suuf, nga xam ne a naw mi xibaada lay doon. Sëñ Tuubaa mos sa nelaw. Waaw, new ma xibaada mooy bu ko déggee mooy nelaw bu tuuti, nelaw boo xam ne comme jaamu yàlla noppalu rek la pour jugaat yëkkati alxuraan fu mu ko war a yëkkati. Moo waral nag lii rek la bisam di mel. Waaw, ndax dafa jaayanteeg suñ borom ba suñ borom nangul ko lépp. Kon mbir mi du jaas. Kon nag moo waral nag ñun ñi tamit buñ ci dikkee ànd ak ñoom, moo waral nag tànk am tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Te loo fi dikk rek day gën a sensé, ndax Sëñ Tuubaa booy jëf mooy mel noonu. Ndax boo ko xoolee mbokki taalibe yi bañ fiy ñëw, daanaka buñ amoon 10 000 fa la ñuy yem, wala léeg-léeg duñ am paas. Buñ demee bay am indi ay xewal, di jënd ay nag, di jënd ay xar, di indi, xam ne xam ñoom xam nañ ne Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Waaw, foofu rek.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, sant si waat bu baax a baax a baax. Cant moom lu am solo la, ku sant itam ñu dolli la. Mbacke, ñu ñëwaat tuuti rek ci ba ñu xëyee, gis nañu ni ñu ko waxee ci wàllu bernde yi. Bu ñu waxee màggal, waaye waa dañuy wax bernde. Dañuy gis ci suba taxawaay bi nga taxawee, nga ànd ci sa mag ju baax ji, ba nga ñëwee sax fauteuil bi da nga koo wàcc jox ko. Gis nañ ci yar wi, dal wi, waaye tamit ñu gis yow sa loxo bopp mu mel ni ku la xool xam ni sax daanaka yaa ngi waat ci beneen dimension. Ñam bi ba nga koy joxe, ku xool sa xar kanam xam ni bëgg nga lool. Mbàkke, am na solo ci joxe ñam. Ñu bëgg tuuti nga indi ñu ci solo gi mu am.
Xam nga bis bi moom luñ ci def lu nekk suñ bopp lañ ko defal. Ni ma la ko waxee rek, dañuy lu ñuy jaral dañu koo jaral, parce que buñ sañoon dañuy miraas suñu bopp lépp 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 joxe ko. Nga xam ne bis bu ñu si dee woon tey ci màggal, kenn amul suñu njaboot lu ñu ciy doon ne, ndax lépp dañ koy jox Serigne Touba. Ba tax na kon bu ma gisee xewal gi tege, damay am yéene nit ñi lekk ko, parce que nit ñëpp buñ si day man daanaka ñam bi mën naa laa wax ne dugg ci sama gémmiñ, ndax bi mu dikkee damay bëgg lépp jeex, ñëpp dund mbégte, ndax Sëñ Touba loolu la wax. Mais ginnaaw boo leen ma li ngeen may santale suñ borom mooy ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan ba noppi, ba sant suñ borom ba noppi, li si des yëpp ay berne la, jaam yi bég. Kon nag tey damaa bëggoon jaam yëpp bég, jaam yëpp kontaan. Ba tax na man su ma lekkul mi ngi mel ne lekk naa, ndax sama biir dafa fees dell, parce que jaam yi bu ñu lekkee rek man daanaka lekk naa. Kon nag suñ borom li mu doon, Sëriñ Tuubaa li mu doon wootee ci diggante ak boroomam dafa mel ne dafa jot, te jot na tey ñu feeñal ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba tax na daanaka ñi doon séddale sax mën naa wax ne ñemuñu ci affaire yi, parce que ndax ñoom tamit dañoo ànd ak mbégte Serigne Touba, ndax daanaka boo dee liggéey ci yoonu Serigne Touba doo xool lu lay fakkatal, doo xool lu lay gaañ, da ngay pare rek soo gis ne dagg nga, waaye doo yëg ne sax dagg gi. Waaw, loolu nag Serigne Touba nag dafa fees suñ xol, ba tax na suñuy yaram yëguñu dara loo xam ne dañuy xus wala dañuy dagg, ndax Serigne Touba moo ci nekk. Yoonu murid nag dafa baaxoo bu sa mag ñëwee nga wàcc si suuf toog jox sa mag. Waaw, ndax loolu nañuy yare, ndax Sëñ Tuubaa dafa ne nit ki dafa war a ànd yar ak teggin, jàngale ko si nax ju jàngale na ba noonu lay waxee nit ñëpp. Ba tax na ku la tooñ sax danga koy jéggal, ndax Sëñ Tuubaa dafa ne léeg-léeg ma gis nit ki ma saaga, ma xam ne man lay wax, waaye damay taxaw ne laa aqulu laa yax ni, waaye di jubluwuma, te fekk ne xam naa ne man lay waxal. Kon kooku nag bi dee moo dem ba tollu position boobu nag, kon ñun ñëpp dañoo war a jéggale, ko ñu tooñ ñu ko jéggal ko, ndax murit wur ta mer wur da. Sëñ Tuubaa li koy sëñ Modou Kara di waxee rek, Sëñ Tuubaa xaju si xol. Waaw, xol bu mu nekk dafa war a sedd, da ngaa war a dund àjjana, kon waroo am benn stress. Boo gisee Baye Fall amul benn stress, loolu la. Baye Fall xamul ku yor ay milliards, xamul ku yor dërëm, lépp da koy yemale, jàpp ne mii lu gën a rafet bu ko yoree rek Sëñ Tuubaa ko moom. Waaw, ñun nag loolu nañ war a jël, lu rafet lu am rek wala luñ am rek dama war a xam ne Sëñ Tuubaa moo ko moom. Kon nag ba tax na nag ñun dañoo yaree ne ñun suñu kilifa bu ñu magee beneen fan wala benn waxtu rek, bu dikkee ñun dañuy këlëb si suuf nag ñu woon ak photo yi ni muy bari bari dañuy toog ci comme ni nga gisee yoonu moo Sëriñ Muntaxa bu toogee ci kaw mbooleem rakkam yépp ci suuf nañu toog.
Loolu nag nañu yare moo tax ñu koy dundee moo tax.
Mbacke, xam naa rek ci kàddu gi, xam nañ ni ñu koy waxee, kàddu gu gàtt itam, xam naa ni fu mu toll nii jot gi bariwul. Ci delluwaat ci tuuti rek, secret bi xëy na mënul ñàkk, ni ma la ko waxee ci njëlbeen, wax waxaat du bari wax. Ndaw ñi am nañ cofeel ci yow, waaye mag ñi am cofeel ci yow. Sëriñ Xaadim Mbacke borom baax, même ñun itam léeg-léeg dañuy woo di la laajte laaj goo xamante ni cofeel gi doo xam nu mu toll. Tabarkal di borom xaas tam Mbacke tam, xam naa ne loolu sax léeg-léeg doo ciy bëgg a wax. Xaas googee tamit nga am. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla itam nga wasaare ko ci mbokku taalibe yi, rawatina itam site bi moom sa kër la, tabarkàlla Mbàkke. Waaye itam ñu bëri moom jot sa numéro sax léeg dañ ci xaw a am jafe-jafe, dañ may woo di ma laaj. Léeg-léeg kay commercial bi ma leen koy mujj jox, ndax cofeel xamuñu la sax, dañ naan xamuñu ko sax, waaye dañ ko bëgg rek ngir Sëriñ Tuubaa tax. Mbàkke, ñooñu nga xam ne ñu ngi am cofeel di jàkkaarloog yow, loo leen di wax?
Waaw, ñu ngi leen di wax loolu de mbégte la, ndax xam naa ne sama jëmm ji ñàkk solo ji amul leen luñ may gisee bañ may am ci man cofeel. Loolu nag bu amee nag da ngay xam ne Yàlla moo dogal dogalam te kenn mën ci dara. Comme Yàlla boo xasee la muy bind bind na ko ba noppi, ñun daanaka dañuy jaar si yoon wi rek ba waxtu wa jot. Fekkee ne lu mu mën a bind ne nit ki kat dina àgg fii, foofu nañu àgg. Bu fekkee ne noonu koo bind nag, daanaka duñ fa àgg wuy ji yomal xiyaam. Ba tax nag ñoom nag dama leen di bëggee, ndax ku la sopp sopp na la lool, ku la gën a maa leen gën a bëgg ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax kenn amut xëy suba benn nit sopp rek moo gën ay alal, te man loolu lay dund. Waaw, ku la sopp sopp na rek, nuyul ma leen ñoom ñëpp, incha Allah di leen jëfee bu baax a baax a baax, waaw.
Mbacke, am loo xam ne daf ñoo dab tey, muy journaliste ñu bokk ci liggéey bi, muy Télé Futurs Médias, di soxna Fatou Kiné Deme bi nga xam ni dafa génne àddina. Moom it daanañ gis ci màggal gi mu daa woon def ay plateau di ànd ak waa Télé Futurs Médias, waaye itam sunu borom moom ko tey ci bés bi. Ana yan kaddu ngay kaddu njàll ngoo xam ne yaa ngi koy jëmale ci askan wi, rawatina Télé Futurs Médias ak ay njabootam?
Waaw, soxna Fatou Kiné de macha Allah, xam nga nit ki moom bu yàggee jëfa Sëriñ Touba, Sëriñ Touba da koy moom ci bisam. Daanaka sig bi le 24 laa ko doon wax, seen Sénégal 24 laa ko doon wax sànq. Ma ne leen su ma Sëriñ Touba doon moom ci bisu màggal laa bëgg mu moom ma ko, su Yàlla su ma doon jël ci bisu màggal laa bëgg mu jël ma ko, parce que ndax mbégte bi may àndal ci bisu màggal, su mu ci deewoon sax fu ma jëm baax na. Waaw, ba tax na kon kooku noonu dañ koy ñaan Yàlla suñ borom xaare ko àjjana gën a kawe, ndax bisam leer na ba noppi, ndax bisu màggal moom képp ko ci faatu moom jaxaat la. Waaw, directement àjjana rek nga jëm. Waaye nag di ko ñaanal Yàlla suñ borom tàbbal ko àjjana yi gën a kawe, ndax ku liggéey, kuy liggéeyal Sëriñ Touba ba xëy bisu màggal Sëriñ Touba jëlal la boppam, moom la indi la si wetam. Waaw, loolu nag war nga ko doole sante. Metti na lool nag ca ko gis-gis ci kaw man-man, waaye nag neex na ci xol ci fi may xalaatee, ndax kii Badaloo nu mu tudd, ndax waa Aja Njaay Badaloo masala moom da daan dem màkk lu bëree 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 bëri di fa aj, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan def ci Poroxaan. Gis nga ba ko suñ borom nalee moom ca lam daan jëfee di ko liggéeyee, di dem aji fu mu toll daaw ko daan taade muy Màkka, foofu la ko moomee, te loolu tànneef la. Kon nag kii nag bu ko suñ borom moomee ci màggalu Tuuba, day wane ne sëñ Tuuba maanaam moo ko soxla te liggéeyam nangu na. Di ko ñaanal Yàlla suñ borom xaare ko àjjana gën a kawe ci àjjana yi.
Mbacke, kaddu yu mujj rek, kaddu gu dul kaddu yu mujj, maanaam xam naa ni du ñàkk ñu am tuuti rek interview ci taalibe yi, kaddu yi nga xam yaa ngi koy jëmalewaat ci ndaw ñi, surtout soññaat ak jeunesse bi nga xam ni ñoo ngi bëtt mbënd mi. Léeg-léeg nga dégg ñu ne Barça Barsaq, kaddu yi nga xam ne xëy na kaddu soññaat rek la, xëy na ndaw day toll ci dimension wala yoo xam ne dootuñu ànd ak seen sago. Ginnaaw ci màggal gi day nekk message passage yoo xamante ni yéen da ngeen yor ay kaddu tam ñu leen di bàyyi xel, surtout ndaw ñi, te jeunesse bi bëgg nañ la loolu.
Waaw, li ma ci dolli mooy jeunesse bi nañ ànd ak yar ak teggin, ndax loolu moo yarum réew. Fonk seen ñaan waajur, gëm, fonk seen liggéey, ndax àdduna daanaka nit mënut a yóotu lu ko Yàlla bindul, ndax wërsëg yi tolloowul, man-man ñi tolloowul. Waaye nag président Macky Sall laay wax, bu ko Yàlla dajaatee si réew mi, ndax moom sax xam ne jeexal na, waaye na dimbale ndaw ñi, ndax ndaw ñi ba nu ñoo liggéey waaye dunoo ñàkk liggéey. Moo tax ñu naan barsa wala barsàq, dee wala àgg rek. Waaw, ndax dañ cee bañatul dara, parce que da ngay gis koo xam ne dafa war a dimbale ay waajuram, dimbale wala di mu yor soxna mu war koo dimbale, dimbale boppam, loolu day liggéey ba dee te du ko mën a am.
Mu gis koo xam ne dara defu dara, xëy suba di ko am, parce que yaayam dafa, baayam dafa nekk ci état bi, am xaalis bu du jeex, moo tax mu dimbali ko, wala say mbokk dafa bere côté. Loolu nag bu ñu ko dee gis, seen xol day naqari, ndax état bu doon yaata ubbi ay usine di ci dugal ndaw ñi, di ci dugal jeunesse bi, jàpp naa ne kenn du ñee kenn sa morom, ndax di nga xam ne am nga loo jàpp, weeru dee nga fayeeku. Waaye nag boo gisee ñeen ñi beru te gënoo leen, ñoom tamit gënuñu la, loolu dafay metti lool. Moo waral ñu naan balsa wala balsàq, ndax parce que bëgg ñoo gis loolu seen yaay di jooy, wala bu suñu gis loolu seen baay di jooy. Ma koy lancé waat nag mbooleem président bu mën a toog rek, na dimbale ndaw ñi, parce que ndaw mooy yorum réew, parce que ñooy màgg ci. Waaw, loolu daal laa ci am lu mu ci wax. Ndaw ñi nag ñu it nañ teey, yàkkamti, lañ naan lu Olof Njaay naan yàkkamti yàqule, loo war a jot rek da nga ko jot. Waaw. Di sant nag, di leen sant bu baax a baax nag, yéen ñi nga xam ne mooy Jàmm ji Info, da ngeen wuy si seen tur wi, ndax wax dëgg Yàlla jàmm rek nañ gis si yéen. Di leen ñaanal Yàlla suñ borom, li ngeen bëgg ci télé bi, Yàlla nañ ko suñ borom defal. Benn koy intervenir ay Amérique, ay Canada, fépp ci réew mi. Di la sant bu baax yow sëñ Muntaxa, ndax wax dëgg Yàlla am damaa jële, waaye jàpp gi nga ma jàpp rek, ndax da ngaa jëli ñëpp dikk fii dal ak seen man, te at mu jot da ngay dagg sa itte yëpp ñëw ci man. Kon dama lay ñaanal Yàlla ak ki nga àndal, Yàlla defal leen tawféex, ndax damay gis ne gisoo leen dara ci ma lu dul Sëriñ Tuba. Sëriñ Tuba rek ngeen ma jàppee. Bu Sëriñ Tuba dañoon ci man jeexal na. Waaw, waaye nag da ngeen cee am yéene, damay gis ne yéene ngeen ci am, ba kii nga àndal nii tey suba dama ko gis yéene jëm ci am. Kon nag loolu rek damay gën a yokkaat sant Yàlla, gën a yokkaat jërëjëfati Sëriñ Tuba. Di leen ñaanal Yàlla suñ borom yàggal leen fi, wéral leen, ngeen am ay télé di ci yàgg fee ñëw di ko indi, di leen ma invité fu nekk ñu koy yàgg di teewee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Xadim Mbàkke borom baax, waaye itam borom xaas tabarkalla, di borom ñaan, di ndaw itam ni ma ko waxee, jeunesse bi bëgg ko. Dégg ngeen interview yi mu def, mu nekk ay interview yoo xam yu am solo la, jëmale ko ci ndaw mi, surtout jamono ji ñu toll. Bakkan yi rot bari na, waaye itam mu indaat ay kaddu soññ, dafa am solo ci moment bi ñu ci tollee nii. Barça wala Barsaq, waaye dégg ngeen ni mu ko waxee itam, mu yëkkatiwaat ay kaddu yoo xam ne jarul ñu ci jaaraat. Mbàkke, ñu ngi lay santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal sa fan, doole laa defal tawfeex tey si rek na jaaxa, defal la saxaatu daree ni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Nga yàgg lool di dalal gan yi fii, waaye di yàgg lool di mën saa su ne at bu jot nga gën a mën. Ñu la koy ñaanal bu baax Mbàkke, di la sant bu baax, waaye itam ñi képp ku ko xam-xam ni tabarkàlla ku baax la, waaye itam ku am xol bu ubbeeku la, waaye tamit ku sunu borom defal ci wàllum xaas. Ñoo ngi lay santaat bu baax Mbàkke. Kon mbokk yi, incha Allah dañuy wéy ba léegi fii ci kër Sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax. Waa kay, jërë ngeen jëf ba léegi mbokku téléspectateurs yi Jàmm ji Info, di wéy rek li nga xamante rek suñuy jotaay fii nga xam ne ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké, fii kër Sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax, diwaanu Daarul Minam. Mu mel ni rek ñu ngi fekk mbokku taalibe yi, waaye tamit soxna yi nga xamante ni bés yi tamit kenn demul ñu des. Mu mel ni rek fekk fii soxna soo xam ni tamit ku jàmbaare, waaye soxna yi itam ni ma ko waxee ñëpp jàpp ci taxawaayu liggéey bi. Mu mel ni soxna Ami Sène, ñu di ko santaat bu baax a baax a baax ci taxawaayam boobu ba léegi. Gis nañ itam yitte yi nga xam ne mu ngi nekk tamit ci wetu sëriñ bi di ci jàpp bu baax a baax. Soxna Ami, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, maa ngi jégalu si sama baat bi dafa kese parce que nelawuma. Maa leen di fay bu baax.
Di jégaluwaat bu baax, dégg ngeen coono gi muy coono yi màggal gi, waaye lépp sant la. Soxna Ami, sa digganteeg sëriñ bi la ñuy wax ci taxawaay bi nga xamante ni màggal Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Ku la xam ñu ne soxna Ami boo koy naxee ci Sëriñ Touba sax bëgg na, waaye sa kanam boo doon def seede sa digganteeg Sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax, looñ ciy indil tuuti?
Waaw, seede bu ma ciy indi mooy seede jàmm salaam, parce que man dama am fu ma jaaxa moom. Mooy am na loo xam ne lu nekkoon ci man la, ma feebar ay ati at, xam nga fu nekk nag laa doon dem ci monde bi di def sama liggéey. Mais bi ma feebaree, Yàlla def ma gis ko, xamante ak moom, après mu dindil ma sama feebar ci jour bi ma ko gisee. Loolu moo tax ma jàpp ko, moo tax ma ñëw ànd ak moom pour liggéeyal Serigne Touba si màggal gi, parce que yàgg naa def loolu. Loolu ku ma xam-xam ne man màggal mooy sama bis, loolu laa ànd ak moom waaw.
Loo koy du ne sax dolliwaat, waaye yan kàddu ngay jëmale ci moom ginnaaw si fi mu toll? Gis nga at gu jot da ngay gis ni mbooloo mi dañuy ñëw di yeeslu ci jëmmam ji, waaye itam ci xam-xam gi nga xam saa borom bi dénk na ko. Lan nga koy wax moom sëñ Xaadim ci kàddu gu gàtt rek?
Lu ma koy wax mooy mu gën a Pastef rek, parce que am na sëriñ yu bëri, sëriñ yu bëri na fi. Boo ñëwee nag Xale yi bëgg la, mag yi bëgg la, yow tamit da ngay gën a góorgóorlu, nga gën a am pësteef, gën a liggéey Serigne Touba, gën a ñaax nit yi comme nu mu koy defee saa su nekk. Loolu laa koy dolli, conseil boobu laa koy jox. Merci.
Mbokk téléspectateurs yi, dégg ngeen ci kàddu gi. Bu ma ciy jaaraat sax, dama ciy jaaraat rek, ndax li ko waral rek gis nañ ko boobu ba léegi bañ ko fekkee fii ci kër gi, amul benn yoon boo xamante ni daanaka tëdd na ko sax. Lépp rek mu ngi jàpp ci pastefu liggéey bi, ci wetu sëriñ bi, nelaw defu ko. Moo tax dafa dem ba nga xam ne kàddu gi sax ngir mu yëkkati ko coono la, waaye lépp muy coono ak bànneex ni ma ko waxee. Waaye dégg ngeen ko li ko booleeg sëriñ bi ni mu ko waxee, tawat moo ko boole woon ak moom, dafa tawatoon, waaye ki tawat bi ci benn bés sunu sëriñ bi tàggale ko ak moom. Kon loolu sant la, amatul sago sax ci sëriñ bi ni mu koy waxee. Waaye tamit bëgg nee na benn bés rek la am, muy bés bi nga xam ne moo di bésu sëriñ Touba bi, di màggalu sëriñ Touba 18 safar. Kon nag bu ci sëriñ bi, sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax taxawee moom, yaakaar naa ne moom ci boppam doot ci am sago moom itam. Jërëjëf soxna Ami Sène, ñu ngi lay santaat bu baax, di la ñaanal Yàlla sa borom bi itam gën laa doolee defal tawfeex bu yaatoo yaatu itam, nga yàgg di ko mën di taxawee, di nekk ci wetu sëriñ bi, di ko gën a jàppale. Jërëjëfati. Waaw, ba léegi rek ñuy wéy, ba léegi rek niñ ko waxee, kër sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax, yaakaar naa ne itam li ñuy wax ni wax waxaat du bari wax. Mu mel ni itam ñoo ngi ci fekk, nee naa leen soxna yi ñoom it dañoo pastefee jàmbaare lool ci bés bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ziar naa leen, di leen fay.
Soxna si, tur bi ak sant bi?
Yacine Cissé la.
Soxna Yacine Cissé, soxna Yacine, mu mel ne ñu ngi la fekk tey sëñ kër sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax, tey muy màggalu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Nee nañ kër yi bari nañ, macha Allah. Lan moo la boole ak moom ak sa taxawaay ci li nga xam ne màggal gi ba nga ko fi fekkee?
Waaw, li ma boole ak moom mooy soxna su baax si, soxna Ami Sène, nekk sama xarit, sama doomu ndey, ñu yàgg. Kon nag lu mu nekk rek dama ciy nekk. Yàgg naay ñëw Touba nag, mais ren moo ma ñor, moo ma yitteel, moo tax ma ñëw Touba teewal ko, jàppale ko si taxawaayam bu rafet bi mu taxawu. Waaw, màggal gi neex na trop, ñu ngi sant sëñ Xaadim tamit, kontaan nañ trop, lépp doy na, macha Allah. Nekk nañ ba suur, naan ba màndi, tëdd fu nooy, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak teraanga, ñu toog bañ koy dégg fi ñu doon dégg maamam Serigne Touba, incha Allah.
Wéy ba léegi fii ci kër sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax, ni ma leen ko waxee tey, faw ñu am ay seede yoo xam dañ koy def ci moom, ndax tam day jàmbaar. Boo gisee tam saa su ne da ngeen gis Jàmm ji Info di dugg ci kër yi, maanaam màggal ko jot, waaye tey kër sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax yàgg nañu ak moom. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur wi ak sant bi?
Ablaye Diop.
Waaw, sëñ Ablaye Diop, mu mel ni dañ la fekk tey ci kër sëriñ bi, sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax, tey fii ci màggal 18 safar bi. La ana lan moo la boole ak moom?
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di nuyu sëriñ Xaadim borom baax, di nuyuwaat sëriñ Xaadim borom baax, di nuyuwaat sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax, di nit ku baax, nit koo xamante ne da lay gis bëgg la boppam, nit bu am cofeel si nit. Waaw, ñun sëñ Xaadim dañoo nekk ay taalibeem yoo xamante ni ñun mënuñu sax wax si moom, amuñu lu ñu mën a wax si sëñ Xaadim. Ñun di sëriñ bu mat sëriñ nag. Waaw, sëriñ bu mat sëriñ, booy ñëw ba sëriñ Xaadim jàppal. Waaw, di bëgg si moom bu baax a baax a baax a baax, di wax Mbàkke mu ñuy gën a dolli ñaan rek, loolu rek la ñuy waaw.
Lan moo la gën a inspiré ci sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax? Ndax ni ma la koy waxee léeg-léeg, boo ne jàkk doomu aadama, day am loo xam ne moo lay impressionné ci moom, maanaam mooy tax nga am cofeel ci moom ba doo am ci moom sago. Lan la?
Dafa baax. Baax. Waaw, sëriñ Xaadim daa baax.
Kër sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax, wax waxaat du bari wax. Waaw, dafay baax léeg-léeg boo leen fekkee ci biir taalibe yi itam nekk ak moom saa su ne itam, rawatina kii 18 safar bi, day baax ñu yëkkati ci ay kàddu. Ku baax yow, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen delloo nuyoo.
Waaw kay, tur bi ak sant bi?
Man El Hadj Ndiaye laa tudd.
Waaw El Hadj, mu mel ni dañ la fekk tey fii tey kër sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax. Yaakaar naa ni seede yi tey boobu ba léegi day nekk benn benn kaddu. Mu mel ni tey yaa ngi ci màggal gi, màggal 18 safar. Sa digganteeg sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax day baax tam ku ci nekk ak yëg-yëg fi nga toll ci moom, nga seedal ko tam ci bés bi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di siyaare mbokk taalibe yëpp, di jiital ci siyaar bi sëñ Muntaxa. Ginnaaw loolu tamit ñu si teg sëñ Xaadim mi nga xamante ne amuñu kenn ku dul moom, te moom tamit wax dëgg Yàlla dañoo jàpp rek te Yàlla tax. Dañuy wax ni sëñ Xaadim moom lim ñu jàppee nekkul benn intérêt boo xamante ne am na si, ndax boo xoolee ñun Daanaka ñun moom moo ñu jàpp sax, mun naa ne moom moo moom jàpp gim ñu jàpp sax, ñun jàppee wuñ ko noonu. Ndax sëñ Xaadim nekk na nit koo xamante ni si du xool ni taalibe bi nii am na dara wala amul dara. Amul, man daal gisuma benn intérêt boo xamante ni si ni moom jàppee nañu ko. Ndax bu fekkente ni njëriñ moom moo ñu ko gën a amal ko ñun, mun naa waxee noonu. En tant que si jamonoy léegi ni ñuy waxee ni ay sëriñ yi dañoo matérialiste wala affaire yooyu noonu, man loolu gisuma ko si moom. Ndax ñun ay ndaw lañ, boo xoolee fii ñun ñëpp Ndakaaru lañ nekk. Te wax dëgg Yàlla, jamono bi tamit nu mu mel ñëpp xam nañ ko. Dañuy xëy di uti, day metti lool. Wax dëgg Yàlla, tey jii mënoon ne toog am soxla woo ñu wax ñu ko, dañ koy yëkkati jox ko. Buñ ko amul, dañ koy dem wuti ji jox ko, ndax kon dañ naan sëñ moo soxla. Waaye yooyu noonu yëpp moom xaaru ko si ñun, sasuñu dara, laajuñu dara. Xanaa kay day nekk loo xamante ni si lu mënul ñàkk la rek, dañuy dajale li ñu am ne ko Mbàkke lii lañ am. Après tamit sutura tamit da ciy am. Moom ku ñu suturaal la, ku ñu jàpp la te Yàlla tax. Fii mën nañoo ñëw def fi lu néew, mais moom dañuy suturaal ne taalibe yi ñoo fi def lii, rëyal ko ba mu rëy, yaatal ko ba mu yaatu. Ñu ko ñaanal tamit Yàlla suñu borom gën koo yokk, gën koo yaatal, mu yàgg fi lool te wér. Ku ñu sagal la, wax dëgg Yàlla. Te tamit nit ku baax la, nit ku baax la. Li la kiy wax léegi rek nga ne ko la moo la impressionné sëñ, mu ne dafa baax. Ñun ñëpp tamit loolu lañ ko jàppee, baax. Amaana su nekkuloon baax gi rek du demee ni mu demee. Waaw, ñu ngi leen santaat bu baax, di leen gërëm.
Waa kay, mbokku téléspectateurs yi, ñu ñëw fekk sunu papa fii ci kër Sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax ci bésu màggal gi 18 safar, di fas yéene rek seq ak moom laaj ak tontu. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen nuyu bu baax, di leen ziyaare. Arikala Sëriñ Xaadim Mbàkke mi borom baax, man li ma xam ci moom, bu ma fanaanoon fii di ko wax ba bët seti dam du jeex, ndax moom borom baax la. Man moom sama xarit la, sama sëriñ la, ndax Cheikh Abdou Mbacke magam mooy sama sëriñ. Waaye alxamis bi passé donc sama kër la yendu, moom Sëñ Xaadim mi mook Sëñ Bas. Alxamis bi passé sama kër lañ yendu. Sama yaay moo wàccoon liggéey, ñu ñëwoon ca fa lañ yendu, waxtaan wañ fa waxtaan rek. Moom moo gën a neex ba fi mu nekk nii. Moom li ma jaral maak Yàlla dong ñoo ko xam, ndax moom def maa neex te Yàlla tax. Waaw, sama xarit la, sama sëriñ la, te moom maa ngi koy ñaanal fu mu toll, yal na ko Yàlla may fan wu gudd ak wér gu yaram. Ndax man mënumaa wax ci bu baax sax ci biir mbooloo, waaye man am Sëñ Xaadim amul lu ma jaralut, ndax dafa doon borom baax. Borom baax bi ngeen wax ci moom, xamu leen ko ni ngeen ko waxee sax, man maa ko xam. Sëñ Xaadim mii yal na fi yàgg te wér. Loolu dong laa ci mën a wax. Jërë ngeen jëf, jërë.
Papa, bëggoon nañ xam tur bi ak sant bi.
Man Demba Faye laa tudd, maa ngi dëkk Darma Deyali.
Foofu fan la nekk?
Ci yoonu Daara Jolof, région Louga. Waaw, jërë ngeen jëf.
بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما.